Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziyaar, yéen ñi safoo Dakar Buzz TV. Amaat mbégte rek jàkkaarloo waat ak yéen à travers Dakar Buzz. Nee naa leen Dakar Buzz moom, à chaque fois rek nii lay demee, dañuy xool li nga xam ne mooy jàngoro askan wi, ñu jëm koo saafara, def ci suñu kéemtalaay kàttan. Seetlu nañ bu baax ni fan yi réer yi bari na lool, surtout xale yu ndaw yi dañ leen di jël, ñi ñuy réer, ñi ñuy dem, seen ay wayjur du leen gis. Ki nga xam ne laa toogal tey di wayjuru Mouhamed, jóge ba Mbuur. Mouhamed mu ngi am 11 at, di 11 ans. Dafa dem boobu ba léegi gisu ko, amul ci moom benn nouvelle, amul fu mu koy joytoo. Mu ñëw Dakar Buzz rek ngir ñu jàppale ko ci. Ñu dalal ko fii ci Dakar Buzz, di ko nuyu, di ko ziyaar, boole ci nag di ko massawu. Ñu bàyyi ko rek mu présenté wu. Nuyu nañ la bu baax, di la ziyaar.
Maa ngi delloo ziyaar bu baax.
Tur bi naka?
Ismaïla Traoré.
Ismaïla.
Mbour, waaw. Kii sama doom la, moo génn kër gi rek, dafa daw depuis jeudi passé. War nañu ko ba sonn, dañu ko publicité ci groupe WhatsApp yi, ci Facebook yi, wër ko ba sonn, déclaré ko ci gendarmerie, mais de boobu léegi daal gisuñu ko fenn, dégguñu ko aussi. Mbuur moom wër nañu ko foofu ba sonn, bon, ba léegi feeñul daal. Waaw, loolu mooy sama tànk. Ñu ne ma est-ce que doo egg fii nga ñëw nga wax ko fii ci rajo bi. Loolu mooy sama tànk daal pour gàttal.
Moo fan ngeen dëkk ci Mbour?
Mbour ñu ngi dëkk Saly Douté, foofu sortie bi la quoi, boo jógee côté Dakar kii dem Dakar ak Kaolack, ñun ñu ngi dëkk ci sortie ba, foofu la ñu dëkk.
Mouhamed, ñan la nekkal ci kër gi à part yow mi di waajuram bu góor? Ma ne à part yow mi di waajuram bu góor, ñan ngeen dëkkal ci kër gi rek ñoo xam ne Mouhamed nekkoon na ak ñoom?
Bon, Mouhamad mu ngi foofu, école la doon jàng, day jàng, day ànd ak magam yi ak rakkam yi di dem te ñëw chaque jour. Mais bis bu muy dem noonu, dafa fekk sax man maa njëkk a génn kër gi, ma bàyyi leen foofu ci kër gi, man ma dem. Bi may ñibbisi si la xale yi wax ma Mouhamad dafa dem. Ma ne lan la, lu xew? Ñu ne ma en tout cas daal Mouhamad dañoo dem root ci robinet bi rek, benn grand moo ko ne yow dinaa la door. Ndeket kooku dafa doon kaf rek, moom mu ragal mu daw. Pour man xale dañuy caaxaan, dañ dama yandu gisuma ko. Depuis ma julli gée rek, man xaaral ma sol sama dàll, kii sama doom la, mais dama dem si ba si grand.
Ban heure la dem exactement?
Bon, man bi ma koy yëg fekk 14 heures jot na, heure julli moo jot, gisuma ko. Si laa xam ndeket nekkul fii, mais ñu ne si suba si la génne, depuis boor 8 heures 9 heures la génn kër gi. Mais man kenn waxuma ko, xale kenn waxuma ko. Man dama ñëw dem tëdd, pour man moom mu ngi si néegam di tëdd. Ba heure julli jot rek, ma ne leen jóg leen ngeen dem julli. Si la xale ñëw wax ma ah Muhammad daa daw. Ñu wax ma affaire bi. Pour man après balaa ñu tëdd dina ñëw. Looloo tax man depuis heure boobu 14 heures topp ma ko sax. Mais bi ma jullee timis gisuma ko daal, si laa sol sama dàll dem ba si grand bi ki ko wax loolu dinaa la door. Ma waak moom ba pare, ma topp di ko wër, wër naa ko ba jour boobu ba 1 heure du matin gisuma ko. À la fin sax dama ragal, ma ne ah lii wóorul, maa ngi yor sama torche di xool kër jàmbur yi, te heure boobu nit ñi dañoo tëdd. Ma ne ah loolu wóorul, xaaral ma ñibbi, parce que ku ma gis fii rek mën na ne kii sàcc la, fekke man sama doom laa doon wër. Looloo tax ma.
Kër gi ngeen nekk kër famille la?
Bon, foofu du kër famille, man kese maa nekk foofu ak sama soxna yi ak sama doom yi, sama jarbaat yi, voilà.
Mouhamed mu ngi foofu, yaayam, yaayu Mouhamed mu ngi ci kër gi?
Mooy kër gi, waaw, ak tantam yépp ñuy foofu.
Ci kër gi Mouhamed amu ci kenn problème wala kenn koo seetlu ne rek mu ngi ko doon menacé?
Déedéet, amul benn problème nag. Waaw, man bi may génne sax dama leen di bay si kër gi, ñu ngi seetaan télé. Si laa ne hey, jóg leen ngeen dem uti ndox bi ngeen sangu, parce que amuñu ndox. Man maa njëkk a génn dem, man inspection laa demoon en tant que jàngalekat, damaa génn dem inspection. Bi ma ñëwee aussi laajuma ko nag, parce que xaw ma lu xew, damaa ñëw directement dugg si biir ba heure julli, si laa xam ne nekkul fii, waaw.
Ban classe la Mouhamed di def ak ban école lay jàng?
C1 lay def, C1.
École bi may jàngale, école élémentaire, foofu lay jàng quoi.
Professeur yi foofu, élèves yi, amul kenn ku ci Mouhamed amal problème wala ku ko ci dóor ci prof yi ak élèves
Loolu moom, même bu dee am na, man kay loolu yëguma ko, parce que école boobu man mii sax foofu lay jàngale. Man mii foofu lay jàngale comme maître d'arabe. Chaque jour ñooy ànd dem ñëw, chaque jour de 8 heures ba 13 heures, de 8 heures ba 17 heures, chaque jour.
Du nekkul woon ci ay habitude am mu daan dem di fàkk comme ni ko xale yi di
Mosu ko def, parce que man bañ naa sax ñoom duñu génne. Bu ñu génne si ñetti rek la ñu ngi dem école, dañu kaa yónni boutique, mbaa ñu ngi dem si jàkka ji kese. Sama waa kër moom duma leen bay benn yoon ñu taxaw. Même football sax duñu ko def, si biir rek la ñuy nekk. Bu ñu jógee école, man ne naa ca jël leen seen téere, parce que man oustaz la, ma jàngale leen. Su ma sonnee, man ne leen dem leen jàng, ma dem tëdd. Waaw, ñetti rek mu ñoo koy génn si kër gi: dem jàkka, école, ou bien seen yaay ñu yónni leen.
Demoo ci classe bi nga xam ne fa la doon jàngee, nga laaj xale yi ku ko mujjee gis ci ñoom wala ñu gis ko fenn?
Depuis jeudi passé bi ma yandoo noonu, gisuma ko. Même dem heure bi sax maa ngi école. Waa école yépp kenn toogul. Depuis affaire bi am daal, kenn toogul. Parents yi ñoom ñëpp dañoo génn di ma jàppale, parce que école boobu yàgg naa foofu, 8 ans maa ngi foofu di jàngale. Bon, waa école aussi xam nañu ko bu baax. Guddi ak bëccëg nit ñi tooguñu, di ko wër rek, di ko wër rek. Waaw, même heure bi démb dañu doon joxe seen bulletin, mais bon, élèves yi dañu ma song foofu di ma laaj: "Waa oustaz, ana Mohamed? Mbaa feeñ na, mbaa feeñ na?" Ma ne leen: "Déedéet, ba léegi gisuma ko, gisuma ko nag." Xale dañu ma jàppale nag, waaw, ci seen terrain de football fu nekk dañoo sol seen dàll.
Xam ne yaay waajuram, jotewoo kenn, amoo kenn problème koo xam ne mu ngi la doon menacé wala yu demee noonu?
Déedéet, loolu kay amul.
Bi mu demee ak léegi mu ngi toll ci ñaata fan?
Tey la semaine, depuis jeudi passé la. Waaw, tey la am une semaine.
Dem ngeen police def déclaration boobu ba léegi amoo leen?
Bàyyi nii sax, indi naa ko. Dem naa foofu gendarmerie, ñoo ma jox lii. Gendarmerie ba Mbuur moo ma jox lii. Dem naa tefes, dem naa fu nekk, dem naa foofu. Waaw, terrain de football yi, xale yi fu ñuy nekk rek, chaque jour maa ngi foofu di ko wër. Sama soxna yi aussi ñoom tamit génn nañu ak dëkkandoor yi, ñoom tamit kenn toogul. Man sax dem na ba mu yërëm leen, yërëm leen. Bon, man na leen en tout cas daal àdduna moom lii ay nattu la. Yàlla bu la ko tegee nag, bon, munoo ci dara. Waaw, munoo ci dara. Mais sama dëkkandoor yi, sant naa leen, gërëm naa leen, kenn toogul.
Yaayam, bi loolu amee, naka la réagir en tant que waajur bu jigéen nu mu jegewee doom?
Bon, moom tamit bon, metti na ko, mais chaque fois dama koy ne muñal rek, demal jàpp nga julli, nga ñaan Yàlla, li Yàlla ko def, dogal Yàlla la. Bon, léeg-léeg day toog jooy, man déedéet, jooy du ko faj. Bon, comme que waajur jigéen moom ak doomam ñëpp xam nañu ko. Waaw, noonu la ñuy dundee depuis.
Amee ci police rek nga yem, ci police rek nga dem?
Waaw, police laa jëm. Bon, après sol sama dàll ak sama dëkkandoor yi di ko wër rek, loolu rek ñuy def, waaw.
Xale bu góor bi nga xam ne moo ko menacé jeudi ci suba si ne ko dinaa la dóor, bi nga demee ci moom laaj ko, danga ne daf la doon wax ne damay foo rek.
Waaw, kooka ak lu mu ma wax, mu ne ma man sax dama doon kaf, mais bi ñu demee foofu di root, Muhammad moo jël portable am. Bu mu jëlee portable waa ji, balaa muy génne sax, sama benn seet moo nangu portable bi si moom, mu delloo ko, delloo ko waa ji.
Ñu yandu noonu, waa ji waxu ko dara, def ko dara. Ba le lendemain si la ko ne yow dinaa la door. Gis nga, mu ne ko mais loolu bu amee, yow xam nga ma, chaque jour yaa ngi may gis maa ngi ñëw jàkka ak Muhammad di nodd, waxuma dara, nga bay ma si biir te nga jékki-jékki ne ko dinaa la door. Ma ne ko sama doom dem na.
Bi ne ko dinaa la door ci la daw.
Waaw, ma ne ko voilà, ba léegi gisuma ko. Ma ne ko lu tax waxoo ma depuis affaire bi am? Parce que man xawma lu xew. Mu ne ma bon, lu dara, man bëgguma ngay yëg affaire bi. Ma ne ko en tout cas gis nga moom dem na de. Loolu moom wax naa ko si kii bi, maçon bi. Ma ne ko sama doom moom gisuma ko. Ci la daw. Ma ne voilà, loolu laa ko wax. Ma ne ko léegi depuis booba léegi gisuma ko, parce que affaire bi dafa xew comme démb. Man dama yendu ak Muhammad si kër gi, fanaan fa ba jeudi, comme mercredi la am. Kenn waxuma ko, xale yi waxuma ko, moom tamit waxuma ko. Ba jeudi man bi may génn laa leen acca dem leen root encore. Bi ma ko waxee loolu, moom mu dem rek, mu gis maçon bi rek, maçon si la ko ne dinaa la door si wax xale yi daal. Mais dem naa si maçon, lii la ma wax. Mu ne ma bon, en tout cas daal man sama portable comme ko yóbbu ko, bon, jot naa sama portable. Ma ne ko waa, mais ba tey mais ñëwul de. Mu ne ma ah. Ma ne ko waa, ñëwul. Ma ne ko gis nga, man dama koy yëg depuis à 14 heures, te 20 heures laa dem si maçon. Ma wax ko loolu, ma ne ko ba tey baax na, man maçon
Yow maçon bi jéemoo ko yóbbu ci yoon wala dara?
Déedéet, loolu bon def ma ko parce que sama doom moo tooñ. Ñoom chaque jour dama leen di waaraate, dama leen di conseil. Bañ naa sax duñu ànd ak ñeneen xale yi daal, parce que fi ma nekk en tant que maître d'arabe, fu ma tolloo rek nit ñi ngi may xool te dañu may roy. Looloo tax sama doom yi damay toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Yaa ngi dëgg. Looloo tax yoon bu yóbbu kii bi. Bon, en tout cas daal man si sama waaw, mais comme que nee na dafa doon mën a foo rek, moom jàppul affaire bi dara. Loolu tax man loolu moom dama ko teg si suuf daal. Man bàyyil ma wër sama doom bi, xelam mu ngi ànd ak xelam, dara jot ko. Moom moo tapet rek, ma dafa tapet rek mu daw.
Mais jàpp na numéro waa kër gi ba tax na ku ko gis dina mën a woote.
Kan kii maçon moom Mohamed bom sama numéro xam na ko, xam na sama numéro, waaw.
Yan kàddu yu mujj rek ngay lancé pour koo xam ne gis na ko rek wala dox na ba dajeek moom, ak police tamit, lan nga leen di ñaan rek ñu taxawee ko ci mbir mi?
Bon, man daal sama kàddu bu mujj bi mooy loolu: dama bëgg a ñëpp dimbale ma, ku ko gis rek nga def ma signe, parce que war naa ko tey moo ngi nii 8 jours dégguma ko dara, gisuma ko. Bon, sama dëkkandoor yi aussi noonu la ñuy yendu chaque jour. Déedéet, du sama taaw, am na ñetti ki ko mag, magam yi ñu ngi foofu. Bon, police aussi bi ma demee foofu loolu laa leen wax, ñu ne ma amul problème. Waaw, ku ko gis rek nga def ma signe rek. Waaw, loolu rek laa mën a wax, ñaan ñépp, waaw, ñu jàppale ma rek, waaw.
Ñoo ko déggandoo, ami internet Dakar Buzz TV. Ngelawaay képp koo xam ne rek dox nga ba gis Mouhamed wala Mouhamed lekk teer ci say loxo, nga woo ay waajuram wala nga woo Dakar Buzz rek ñu ñëw jël si xale bi. Ndax waajuram bu jigéen, comme dégg ngeen ni ko papa ji waxee, day toog di jooy te jaaxle na torop, ndax doom dafa jege waajuram. Moom mi tamit di papam, affaire bi nga koy tere liggéey, mu ngi koy tere def lu bari, ndax day toog di wër doomam. Dafa jóge Mbuur ñëw bu fii ndax rek bëggu ko jàppale ci Mouhamed. Ngelawaay nañ leen gën a sàmmaat xale yi.
Te képp koo xam ne rek gis nga ko, comme ni ma ko waxee, nga woo ci numéro papam wala nga woo Dakar Buzz. Ñu ñaan suñu borom moom mi nga xam ne moo mën a feeñal rek, mu feeñalal ñu Mouhamed moomu ba mu dellu ci ay loxo waajuram te dara du ko jot, incha Allah. Lii lañ leen indiloon à travers Dakar Buzz. Merci beaucoup, à la prochaine.